الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Sëñ bi Fall ma dégg am na lu mu wax ju ma la fi waxoon te moo na ci yow. Xale yi nga xam ne dañoo siyaare si te Yàlla tax, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér lool, yàgg fi lool fay. Comme ni ma koy waxee rek, lëg goo fi gis mu mën a daw daa doon baayam. Lëg gu doonut baayam tey font moom la ñuy jàpp di ko reere. Fay waxuma ku jëblu ci yow ak képp ku la xam rek am na yar, am bi teggin, am sutura, am ak dégg, xam ni muy doxe dee su ko wax ne su pil sab toogaay. Fall yal na nga fi yàgg ci dooley sëñ bi. Dama laa wax fii ne sa toogaaway baay nga toog yor yarab maam Cheikh Rafal ak sa yarab baay. Kon fay yal na nga fi yàgg. Yaa ñëw ca dañoo dajee béréb nga woon ma li ma wax, xaw ma woon sax ne man na maa wax loolu. Nit koo gis nag day ànd ak ku ko neex, waaye mën ta bokk ak ku ko neex. Bu fekkee ne nit mën naa bokk ak ku ko neex, darajay Rasulullaay di nga am ñu bay ay bokkam bokk seek yow. Waaye nag xam nga li tax ñoo bokk, ñoo bokk Serigne Touba, bokk maam Cheikh Rafal, kon ñoo bokk. Nga jàpp xale yi tàggat leen ci lislaam bu doy, yar bu doy, teggin bu doy, maandu te gu doy, doo fi fekk nit mukk ne ko soppil sab toogaay te sa yaa ko waral. Fay yal na nga fi yàgg. Ah, lii nag man boo gisee ma fanaan si démb, yaa ma noon na nga yendu si kera àllarba, ma ne ko bu neexee Yàlla dinaa ñëw. Te xale yi ngay gis nii, barke Serigne Touba Mbakke, dañoo am ab yar te bëgguma lool nag. Waaye nag lu waay def boppam. Fay dangaa yar xale yi, tàggat leen, ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram, yal na nga fi yàgg. Ñoom nag buñ sañoon fii mu ne nii, loo fi def mbaa doo fi def dara, lu ñu fi war a def ñoo koy def. Yéene nag wut nay gëléem, waaye sax yaa ko matewut fay. Waaye am nañu yéene, ñu ngi doxal seen yéene. Boo gisee nag ma waxi wolof, yow yaa ma wax ne waxali wolof, ndax xaw ma erken nit lay dem, xaw ma séeréer bu dégg ci wolof lu mu wax ci wolof bari na. Waaye nag man de barke borom Touba Mbakke dañ lay sant, rawatina man mii nag. Kon fay yal na ngi fi yàgg.
Noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaara bu baax, noo ngi nuyu bu baax waa Xayag, di nuyu bu baax mboolem ku dëkk Xayag, di nuyu waa Toog Ngol, di nuyu bu baax waa Makka, di nuyu waa Mbeelo Ngiij, di nuyu bu baax waa Mbul, mboolem koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Yàlla nag dafa dogal, noo ngi jéglu bu baax, jamono yépp dañoo dëkk ci àll bi ngir jëmi sëriñ bi, ba daanaka sunu wax sunu kaddu mënta leer tey, mënta leer, waaye cant du weesu cant. Na leen leer ne mbooleem lu ngeen di def ci màggal gi xam naa ko, fi ngeen fa teg xam naa ko. Ñi Modou Jabaay mi jawriñoo, ñi Aliou Diouf jawriñoo, ñi Jegaan Diouf jawriñoo, ak ñi dëkk fii toog Ngol, Ak ñi daaw da doog jawriñoo ca mbelo ngi ñépp, kenn ku nekk xam naa bu baax ni ngay doxe, te xam naa ne boo ñi nga àndal ay boromi Pastef lañu. Yéen waa Makka, Yàlla rek a leen mën a fay, waaye nag dañ lay bàyyee, dañ leen a bàyyi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra nag, yéen ñëpp ak mbooleem koo xam ne wallare nga te bàyyee koo fu ne ñëw ci dal boobu. Ñi bàyyee koo baa ko gur ànd ak Cheikh Gueye, sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax. Màggal gi nag lépp luñ ci am, Yàlla na ko suñu borom boole ci barkeb Sëñ Touba. Loolu jàll na. Ma dikk nag ci li nga xam ne moom laa bëgg ñëpp xam ko ci sama ci man. Man mii daal taalibeb Cheikh Ibra Fall laa. Cheikh Ibra tax may woote, Cheikh Ibra tax ngeen wuy si. Cheikh Ibra moomu nag dara ump ko ci bés bi, dara umpul Cheikh Ibra Fall ci bés bi. Ay setam a ngi fi, te setay donnu maam, te setay maam. Gannaaw nag setay maam, ay seti Cheikh Ibra Fall a ngi fi, dara ump leen ci bés bi. Kenn gënu leen a dooni taalibe. Li ngeen di daj balaa bés bi, ànd koog seen mag ñii muy bàyyi Seex Seen ak Baye Ibrahima Seen ak ñi ne ci seen gannaaw, gis naa ne bu baax li ngeen di def gëm ngeen ko, gëm ngeen ko te am ngeen ci Pastef. Su loolu jàllee, toujours damay leeral dara, bëgg li may def ngeen xam ne lu ma fi def mbaa ma wax ko fi, sëriñ bi may wax loo. Man duma wax keneen ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi may wax loo, li may wax ma di ko wax, ndax sëriñ bi may jëf loo. Jëf nag dee su ko naw, waaye damaa bëgg mboolem koo xam ne ñëw nga ci màggal gi, sëriñ bi joxe na ndigal, bu nu fi jógee nan dem ca cérémonie ba. Sëriñ bee joxe ndigal, nan ñépp dem ca baas ba. Bu ñu noppee fii, ku dellu dalam nañ ñëw ca baas ba, ndax sëriñ bi bëgg a waxal boppam, te lim bëgg a wax xaw ma lu mu doon. Gannaaw xaw ma lu mu doon nag, nan dem xamandoo ko. Loolu mooy li ma bëgg na wax. Modou Jabaay mii nag nga xam ne li ci ëpp ci jawriñ ni moo leen jawriñoo, sant naa ko bu baax. Ku am xel la, ku am jom la, ku am ngor la, te it fab na li mu am lépp jébbal ko sëñ bi. Doomam ma nga ne di sëy. Kon nag sant naa ko bu baax. Lu mu wax man mi maa ko wax, lu mu waxut it waxuma ko. Loolu nag laa bëgg ñépp xam. Cheikh Blaat, solal ma ko yére yi. Solal du bii, solal beneen du bii. Dindi lii li ngay def. Solal. Taxawal, taxawal. Kii mooy sofeeru Sëriñ Talla Modou Mbenda, moom maam Cheikh Fall. Kii moo doon ànd ak Sëriñ Talla Modou Mbenda, mooy sofeeram di ko dawalal guddi ak bëccëg, waxtu wu ne. Mooy kii moom la maamam àndoon ak Cheikh Fall. Kii loo bëgg a xam ci Cheikh Fall da ngay dem ci kii sëñ Fallou Ndim, maamam ma doon def loola. Kii ñii ñooy waa kër Cheikh Fall. Buñ gis saa yi si nañ gis baatin ba. Léegi nag li may wax, kii xam na ne sëñ Talla Modou Mbenda ne wutoon ci ay caaxaan.
Kii xam na ne moo doon fanaan ak sëñ Talla di yendoog moom guddi gu nekk, waxtu wu ne di dawal sëriñ bi nekk ci gannaawam. Kooka lan xam nun, kooka lan xam, kookee lan xam nag. Moom laa bëgg ñëpp xam ne man ca moom laay tibee te du jeexal ba àdduna jeex. Ki ma ci may tibe ci moom du jeexal ba àddunay jeex, te balaa ñoo xam loolu ñu dem ba yow man xiyam gan jëm. Kii laa bëgg a xam ne ñëpp xam ne dafay liggéey lu kenn mësta liggéey. Ma xam ko, lu kenn mësta liggéey, dafa def lu ma defagut, moo tax ñu di ko gërëm. Lii mu sol, sëriñ bee ma ko jox, ma barkeelu ko démb ak tey. Mu sume koo fa sëriñ ba, kenn footu ko, ma sol ko, barkeeloo ko démb ak tey. Mu sume koo ci man, ma solal ko ko fii ba bés bi dellu si. Bu ko foot bés ni ki tey, koo xam ne kii sukk na fi kanam yaakaar la àdduna ak alaxira, nangul njëbal ga, cëral nañ la. Ku ko yaakaar mucc àdduna ak alaxira te kenn mënu ci dara.
Jàppal baas bi, jàppal baas bi, teel baas bi, teel leen baas bi.
Ndànk, toog leen, def leen ndànk. Dama ne toog leen.
Xale dangay dajeeg nit ci àll bi, bu la tuflee nga xeex. Dangay gis nit nag jox ko sa xaalis, jox ko sa lépp, bëgg mu tufli la fay tufli ñu. Yal nañu Yàlla defal li ñu bëgg, tufli nu fay. Jërëjëf. Sama butéel bii ma ne.
Amin, amin, amin. Waaye inu.
Képp koo xam ne waaw, baax na.
Asalaamaaleykum mbooloo mi fi nekk yépp, maa ngi leen di sant seen tur ak seen sant. Na olof yi nag jubul, waaye def yi am ñu fi nekk ñoo xam ne dégguñu kalaamam séeréer, kon faw ñu laal ci olof yi tuuti. Fii moom man aw ma fii lu mu fay wax, li may wax fii aw ma ko, ndax sëñ bi def ma wutal jawrin, wutal ma porte-parole muy Ablaye Faye. Daa am lu may leeral rek sama diggante ak sëñ bi ak ñun waa Kadam. Li ñu bëgg mooy ñun waa Kadam ak ñoom sëñ Talla ñu ngi ñu booleel fii, nga gën ñu ñaanal bu baax. Ñaan bi moom ku nekk xam na ne ñaan bi dal na, loolu moom amul ci benn werante, dal na bu baax. Li xew fii daaw mosuñ koo def ci siyaari baare passé, siyaari bii ren ni mu demee mosu fii am. Nu ñaan nga defal nu ñaan ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bii ñëw dewen daq bii.
Li may leeral mooy ñun waa Kadam, buntu kër gii mooy sunu kër Cheikh Ibra Fall. Amuñu beneen buntu. Kii mooy sunu buntu kër Cheikh Ibra Fall. Jaar naa foo xam ne bu nekku doon moom ak Yàlla, du ma taxaw fii di wax li, te loolu daa am seede. Amu woon nag ndigalu nit li, waaye léegi am naa ko. Kon foofu ma am lu ma ci nit li. Kii damaa nekk Dakar di garder magasin ba 4x4 fekk ma ci magasin bi 2 heures ci 4 heures ci guddi, mu tëj sama néeg ni ma bu 4 heures jotee nga ñëw yóbbu ma arrêt ba ma ñibbi. Ma nekk ci magasin bo 4x4 bi fekk ma mag 4 personnes, ku nekk yor cartouche. May xeex ak ñoom ba toj pare-brise bi ba ñu daw, jëluñu laaluñ ma. Mu di ma woo téléphone, ma egg si, mu ne ma loo doon def? Man dama doon xeex ak sàcc yi. Mu ne yóbbuwuñu, ma ne déedéet. Mu ne gaañuñ la, ma ne déedéet. Mu toogaat ca suba ba la ma tere magasin ba ñib si. Keroog laa bay garde bo fii. Bu nekku doon moom dañ may rey. Def maa dugal ñag ci boppam, looloo tax loolu am. Mu ñëw fanaan sama néeg Dakar, mu amee ci kanamam. Nit li bi ëpp na foofu laa ci yem, ndax waxtaan ba am ñu da am ñu ci soxla. Ma bëgg leen xamal le ñun waa Kadam amuñu keneen ku dul yow. Ndigal rek la ñuy déglu. Lu Yàlla gërëmut soxla wuñ ko, lu Sëñ Tuubaa gërëmut soxla wuñ ko, loo bëggul soxla wuñ ko. Sira bi tey boo waxoon ne rey leen nit indi leen ko fii, war na Sëñ Tuubaa ñu indi ko. Dañ koy faat fale ba pare dugal ko ci oto indi ko. Ngañ mii xam nga ko bu baax, ci bëccëg la ñëw, barki dem laa ko wax magal, mu ne ma sama oto laa ñëw dugal la ci yóbbu la bu kanamu Sëñ bi. Moom la def, moom mi ni njaareem la def. Jërë ngeen jëf Sëñ Taala, jërëjëf, kontaan nañu bu baax. Taalibe yi dëkk Kadam de xeebuñ la fen, fi ñu teg Sëñ bi lañ la teg. Jërë ngeen jëf.
Xanaa daal am teggi nag ma, waaye wax na lépp, waaye du caageen moom mu teg ci ay baat rek ma ciy tegaat ay baat, ndax moom la ma sëñ bi booleel. Waaye ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. Di Cheikh Abdou Faye, yal na ko fi suñu borom bàyyi lool, wëral ay cëram, gën ko fee yàggal lool ci barke borom Touba, barke Cheikh Ibra, barke xasida Nooru Daarayni. Ñun de sant nañ bu baax, bég nañ tamit, ndax li tax bég nañ, melo biñ fi ñëwee woon daaw ak biñ fi ñëwee tey daa mel na wute na. To nag ay siyaare yu bari jaar nañ fi, siyaare bu ñëw gën a neex moroomam. Loolu nag ci kattanam mii la. Ñoo ngi ñaan nag, ñun mu xamuñu dara nag, ay tuut tànk lañ, waaye ñoo ngi dagaan ci darajey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ne loo ko waaye ñaan mu may ko ko. Yal na ko fi suñu borom gën a saxal, gën ko fee bàyyi ci kanamu mbooloo mi bu baax a baax a baax. Sëñ Mor nag xolam daa fees dell, daa sedd, ndax am na ak mbégte goo xam ne digganteem ak suñu borom rek la ko mën a seereel ci kanamam, ci kanamu sëriñam bii. Ndax xam naa ne moom lu fanaan ci moom dina yendu suy ci man. Man ak moom xam nga lu ñuy tàggale? Tëdd. Bu ma fi nekkee tëdd moo ñuy tàggale, bu ma fi nekkul nag mu xam ne nekkuma fi, waaye su ma nee salaamaaleykum ca këram laay nekk ba sama heure tëdd jot ma dem tëdd. Kon xam maak moom umpale wuñ dara. Te lii bu nekkoon asaar, bu fekkoon sama ànd bi man ak moom dañ doon ànd di jeyante, kon yo ànd bi duñ egsi ba fii, ndax yàgg nañooy ànd te cëraluñ ko. Kon bu fekkoon ne dama ànd ak moom ñiy ànd di naxante mbaa ñiy ànd di jeyante ban cëral ko, kon dinaa am leneen lu may doxante ak moom. Waaye loolu Yàlla suñu borom dafa ma cee dimbal, dañ ma kaa yaree wut. Te sëñ bi ku xam Ablaye Faye ma woon ak mi wi toog tey di wax, kon xam naa ne am na ak coppite. Ku xam Ablaye Faye nag laa wax, ñu bari ñu ngi ci mbooloo mi fii di ma dégg, xam nañ ma bu baax. Waaye ka xamoon Ablaye Faye bu njëkk ak bii di wax tey ci biir mbooloo mi daa mel na wute na de. Li may wax nii nag du am lu may tricher mbaa lu may wax nii, waaye de yéen mbooloo mi nga xam ne yéen a jóge Kadam, maa ngi leen di seereel ne jëwriñ Mor Ndiaye nee na jaamu sëñ Abdou Faye nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, ndax gis nañ liggéey bi ba weer wi taxawee ba xëy bañ waxee le 2 janvier Kenn amatu àndut ak sagoom. Guddeeg bëccëg saa wun wootee réunion kenn du leen fa njëkk. Yéenay ñëw ñu waxtaane la ñuy tënk, ñu tënk ko fa, kenn ku ne ñibbiwaat. Ñu jàppee loolu ba bés bi egsi, ngeen yëkkati seen ab liggéey, jaayante ko, indi ko fii, jébbal ko sëñ Mor. Sëñ Mor daal di ko yëkkati jébbal ko sëriñam bu baax bi di sëñ Abdou Faye. Kon nee na moom mi ngi leen di bàyyeeg maam Cheikh Ibrahima Fall mu faj seen aajo biir ak biti ci barke maam Cheikh Fall.
Nee na ñu ngi taatan nga ñaanal leen bu déwénee dañ lay sas nga ñaan ko ci barkeb sëñ Talla Fall sa sang bu tedd ba, sama borom boolum dimbale bul fi kenn manqué.
Waaw kay, ne leen sëñ bi nee na, sëñ bi nee na.
Waaw.
Bu ñu jógee fii ne ñëpp dem ca baas ba.
Sëñ Abdou it nee na jot na ndigal loo xay jóge na ci kilifaam, bu ñëpp bu ngeen jógee fii ñun ñëpp na leen àndandoo dem ca baas ba teewlu waxtaan wi, ndax bis bu ne dafa am kuñ koy tudde, kañ koy tudde dafay war a ñëw, keneen war a ñëw, ñu war a waxtaan, ndax kilifa yëpp dañ fa ñëw, ku ñëwut yeble nga, te ñëpp daanaka ñëw nañ, ndax ku ñëwut sab xol ñëw na.
Nga ne jawriñ layti.
Jawriñ layti.
Jawriñ layti.
Jawriñ layti.
Bu ñu génnee.
Nee na bu ñu génnee.
Dañuy ànd ak sécurité bi.
Nee na dañu ànd ak sécurité bi.
Jël mbedd mi.
Nee na jël mbedd mi.
Nga xam ne moo jëm gànnaar.
Nee na mbedd mi nga xam ne moo jëm gànnaar, layti yaa ngi koy dégg.
Ak mboolem ñi ma àndal.
Ak mboolem ñi nga àndal ñëpp.
Ñoo gàttandu sëñ Fallu.
Nee na ñu gàttandu sëñ Fallu.
Moom sëñ Fallu Mbàkke.
Sëñ Fallu Mbàkke.
Moom sëñ Abdou Wudoot.
Moom sëñ Abdou Wudoot moom diine.
Moom diine.
Ñu gàttandu ko ñëpp ànd ak moom.
Ñëpp àndandoo.
Gàttandu ji ko. Nee na yéen a jox ndigal li nag, jóg leen ànd ak ñoom gàttandu ko ci mbedd mi jëm gànnaar ngeen di aw.
Sëriñ Daam Xuma.
Sëriñ Daam Xuma mii moom Baye Cheikh Xuma moom Mbayeen.
Moo ci bëgg a sànni ay kàddu.
Nga xamante ne mooy doomi Baye Cheikh Xuma moom Sëriñ Fallou. Kii nag waajuram ba sëñ Fallou waxal na ko loo xamante ne yombut. Cheikh Xuma mii, Daam Xuma mii. Dañoo dajale daayira yi ñu naan dañ koy lekk, loolu yàgg na fi de. Dajale daayira yi duñ koy lekk jox ko Baye Mbaye Cheikh Xuma. Mu dugg ci biir kër gi waaj, am ñu ne sëñ bi leetar bi yor boo demee bàyyi moom mii Baye Cheikh Xuma defu ci xaalis bi, nañ leen dem seeti ko. Ñu dem ba àgg fekk ko fa ne ko nañ seet xaalis bi, mu ne ko doo ngeen ko seet, mu ne danañ ko seet, ñu ko seet, te mën nañ 35. Biñ dikkee dañ koo song yëkkati ba ca kaw, benn galgal la leen galgal ñu ne fa sëkk. Ba mbooloo mi dikk fekk tàggale na ñoom, ànd ak ñoom dem ba xuma mbay néewut saa yi dikkee rek na ngeen ma fëgg. Ñu toog ba Baye Cheikh Xuma agsi, bi mu dikkee ñu dikk ne ko sëñ na mu ne jàll Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mamad xarit, Mamad wóolu la, Mamad am di jàmm. Bi ngeen ma songee yëkkati ba ca kaw, ñu song la yëkkati ba ca kaw, nga roof leen galgal, man sëñ Fallu maa ko téye, mu ne fa jàdd ba ndik fekk na wàcc leen mana mooy waajur kii. Wasalaatu.
Taalibe mi yal na saa borom may ak wér, may leen fan wu gudd ak wér, mu yàgg ci kanam sëriñ bi, ngeen yàgg, mu yàgg, ngeen yàgg ci kanamam. Te doole sëñ Tuubaa ak Seex Rafal ak sëñ Amdi Fay mi nga xam ne mooy suñu waajur. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, taxawaay bi rafet na. Kenn ku ne nag te doonam taalibeem, boo fi jógee loo mënal tey bu doon 20 la, na nga ñaan Yàlla mën déwén junni. Da ngeen ko am nag, lu ngeen ñaan rek seen digg rek sëñ bi da ngeen ko am. Sëñ bi moom ku ko liggéeyal moo fay la, ku ko liggéeyal mu fay la. Liggéey leen sëñ bi bu baax, bu baax a baax, lu ngeen liggéey ngeen xeeb ko te di ko dolli. Sama bopp laa ko dolli ak sëñ Abdou Faye mii. Nan liggéey sëñ bi ak sëñ bi te xam ne moo leen suñu bopp lenn. Lu nu mën ëllëg la nu am ëllëg sëñ bi ko def. Ku mënal sa bopp la doo jébal ci kenn, da nga doon sa jébal bopp. Waaye ki nga yaakaar ne ëllëg moo lay dimbali fa nga jëm, mën la fa loo mënul sa bopp. Na nga góorgóorlu ci ndigal te wuti tere ak jaamu Yàlla gi bu baax, jàng xasida ak Alxuraan ak julli waxtu juróom, te ngeen góorgóorlu.
بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.